Ñu koy dalal di wax ne yal na en tout cas li ñuy séntu ci moom, yal nañu gis lu ko ëpp. Di wax ne ki nga xam ne moo fi nekk nag di suñu préfet, yéen ñëpp ngeen xam ko, muy préfet bi wàccee boppam. Keroog wax naa ko ministre de l'Intérieur, man ko dama yërëm suñu préfet, day nekk ci terrain bi de, surtout ci temps Covid bi. Dama ko doon wax ginnaaw bi tee ngaa moytu balaa ngay Covid ci sa bopp. Donc tey jii ñu daje fi tamit ak sous préfet bi nga xam ne moo yore Wakhinane, ndax xam ngeen ne ak découpage bi président def, Guédiawaye daf ci am ñaari sous préfecture. Sous préfecture bi nga xam ne moo yore Wakhinane, ñu tuddee ko sous préfecture de Wakhinane, mais Wakhinane la ak Médina Gounass ak Ndiarème Limamoulaye. Beneen sous préfecture bi ñu tuddee ko Sam Notaire, waaye Sam Notaire la boot ak Golf Sud. Diop, Pape Massaer Diop, mu ñëw ba mu ñëwee nekk waxtaan ak ñun, di ànd ak ñun ci école yi balaa école yi di xool école yi nga xam ne buñ ko toppatoowul balaa école yi du mun a dox, mu ànd ko ak ñun. Mu tombeex nawet, ñuy ànd di xool fi nga xam ne day taal, waxtaan ak délégué de quartier, waxtaan ak population yi pour dalal seen xel. Lépp lu ñuy liggéey mu ànd si ak ñun, travaux yi ñuy am muy ànd ak ñun di xool ndax mu ngi jaar yoon. Kon kooku tax na ñun ñu comprendre lan moo tax président de la République nañu xaaj commune yi, parce que loolu mooy wane ne li tax mu def ko mooy pour sous-préfet yi gën a jege population yi, gën a xam li population yi soxla, gën a mën a jàppale population yi. Kon nag kooku bu ñëwee xëy na yàggu fi, waaye loolu mu fi def as néew, defe naa ne tax na ba ñëpp bëgg ko, ñëpp sopp ko. Kon tey jii nag damay wax nag ne ñaare ñoom du ñu bëgg ñu leen di gërëm, ndax bu ñu leen gërëmee ñu foog ne lu nekk la, waaye ñu ngi nii toog, mosuma leen gis feneen fu dul ci cadre liggéey, parce que d'abord samay at mayuma may dajex ñoom feneen, waaye bokkuñu tamit cérémonie yu ñuy daje wala dara. Su ma gisee ñoom ci cadre liggéey la. Kon li may wax liggéey, cadre liggéey laa ko jële. Donc dañ leen di gërëm, di leen sant wax dëgg Yàlla. Monsieur le préfet, monsieur le sous-préfet, kontaan nañ ci yow lool. Ñuy ñaan Yàlla Médina Dakhar ba nga jëm, yal nañu kontaan ci yow. Ka nga fay fekk muy Aymérou Gningue, di sama xarit, di sama président groupe parlementaire. Wax dëgg Yàlla nit ku baax la, te xam naa ne boo demee di nga mën a defante ak moom. Kon yal na leen Yàlla jubale. Ki nga xam ne moom lañ fi indi muy ñing, xam naa ne li ñuy toog du bare, ndax benn weer bu ma yeboo ne benn weer a ma fi dese, ndax xam ngeen ne keneen dañu tànn pour mu nekk maire bi, waaye benn weer boobu dinañu fexe en tout cas ba dalal ko, ba mu xam commune bi, ba nga xam ne bu keneen ki ñëwee liggéey bi day gën a ratax. En tout cas ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Dama wax nag ne yéen Guédiawaye ngeen dëkk, xamee ne préfet bu ñu fi am bu fiy jógee gouverneur lañ koy tab. Moo tax ñuy ñaan Yàlla suñu préfet Blondin yal na ko Yàlla def gouverneur. Di ñaan nag ñi ci des ñëpp, ku ci ne yal na la Yàlla may promotion. En tout cas gërëm nañ ko, kontaan nañ ci moom, maa ngi leen di gërëm, wasalaam.
Merci.